Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba. Bis bam jëlee Ahmadu Daam indi ko Tuuba mu ne kaam.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax ci pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddoos, waaye ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru Muharram. Ñu nekkee ci waajtaayu bés bu am solo, muy bésu màggaluk Daarul Xuddoos, di bés ba nga xam ne ca la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñibbisee woon ci dëkkam bu tedd bi la di Touba. Ziar bu baax saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Ahmadul Muxtaar Mbacke mi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xuddoos, mi nga xam ne moo toog jataayu Serigne Mbacke Madina, waaye di ziar ak a ñaanal Serigne Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo fi toog jataayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Di ziar sunu Serigne, Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Mohamed Mbacke mi nga xam ne tey ci ndigalam la ñu toog fii di woote bés bu am solo bi nga xam ne mooy bésu màggalu Daarul Xuddoos. Woote bi nag mbokk yi, nii lañ wax ne nii lañ ko fas yéenee tërale. Kàddu gu jëkk gi danañu ko jox Serigne Moustapha Bassir Lo mi nga xam ne moo yore kàddu Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed. Ci noppee ñu jox Serigne Cheikh Mbacke Dieng mi nga xam ne mooy fas yéene yëkkati kàddu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke ci woote bi nga xam ne moom la fas yéene woote ci turu mboolem Ahibaawul Xaddiim li nusrati diinil xawim. Kàddu Baye Serigne Diop Mokhtar mi nga xam ne mooy njiitul section bu Touba, Serigne Mouhamadou Kane mi nga xam ne moo ko fas yéene yëkkati. Kàddu soxna Mame Bousso Mbacke moom lay doon, moom mi nga xam ne tamit mboolem soxna yi nga kàddoom nag incha Allah dinañ ko fas yéene dégloo ci soxna Ndeye Maram Guèye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp di ziyaari ñëpp. Fas yéene andi na kaddu yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko fi ku tedd ki sunu lépp, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed. Ñu ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ko yàggal sunu kanam, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na ko suñu borom jox mboolem xeeti xadaaul xaaj ci dara ji Sëñ Tuubaa te defal na ko nu yàgg ci gannaaw. Li sabab kaddu yi nag ak jataay bi mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal di isruna muharram, di bis bu ñoroon Sëriñ Tuubaa tam yàgg koo waajal, ba tax mboolem ba mu feeñee jamono, ni ko Sëñ Muntaxa waxe, bañ ko dalee gis ba dañ ko noppee gis, ba seen saa su widd soo xam ne daa am faraax amut ci moom ngir waajal bis bii rek, ba jamonoom lépp fees dell ak ngërëmal Yàlla. Muy bis bi nga xam ne nag ci la fanaan see woon Tuuba te Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw ci taxawaay bu tedd boobee. Muy bis boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax sëriñ bi moom Sëriñ Tuuba ci boppam moo ñaanoon sun borom ne ko na nga def ci sag baax, nanga ma defal du ma fu jóg mukk, du ma fu jóg mukk, saa sun rek ma nekk fi. Te it nanga ma defal teraanga ak mbégte yoo xam ne it ñàkk gu ma fi ñàkk a jóg, teraanga jooju ak mbégte moomu day sax faw ànd ak ñëpp ba ñuy dugg àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa ko ñaan. Lam yanxuni ila duxulil janna xayru busharatil ali zilmin. Loolu moo ko ñaanoon. Waxoon na it ne bi muy dem njaareem, nga xam ne xam na ne foofa la liggéey bi àgge, nee na dem njaareem nga day wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Foofa nag la ma sunu borom defale nag duutuma fi jóg ba faw, fa la may defal itam teraanga joo xam ne nag dara duutu ci topp lu di tedd ba faw rek. Te fekk loola ñaanoon na ko jëkk muy ñëw njaareem, ñaanoon na ko bu yàgg. Akramtani ikraama man maasa faal, loolu da ko waxoon, loolu daa amoon ba noppi. Akramtani ikraama man maasa faal, defal teel nga ma teraanga yi kook ba mu lay teral daa am kàttanu lu ko neex def, kon yaakaar naa teraanga ja dana yaatu lool. Loolu mooy bis boobu bi nga xamee ne nag Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mu tedd ma moo joxe ndigal ñu ci fàttaliku sëriñ bi ci bis boobu ci guddi goog yi. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha di feddaliwaat loolee. Nee na nag loolu mi ngi ko fas yéenee ànd tey ñaan tey sàkku ñëpp ñaan ko ci loolu. Ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di ay kilifa di lépp ci moom, dale ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ci baaxam gi ak sell gi ak jëf ju réy ji nga xam ne rawatina ren ji. Kon nee na ñu ñaanal ko bu baax suñu borom yàggal ko sunu kanam, ak ci ndigal Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, di Serigne Cheikh Mbacké Madina, Serigne Abdourahmane Mbacké, Ak buntu këri Cheikh Moustapha yëpp, ak buntu këri Sëñ Touba yëpp, ak mboolem seexi Sëñ Touba yi ak taalibi Sëñ Touba yi daal, Cheikh Moustapha nee na mi ngi fas yéene ànd ak ñooñu ñëpp ngir dundal bis bi nga xam ne bisu ngëneel bu kawee kawee la. Nee na nag ñu xam ne yenti mbir yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Benn bi mooy mi ngi fàttalee bis bi, mi ngi koy fàttalee ndax fàttali dafa am njariñ lool. Ñaareel bi itam mi ngi koy woote, ku koy dégg kàddoom Cheikh Moustapha mi ngi lay woo ci bis bi. Ñetteel bi itam mi ngi koy soññee ku ci daane wala nga daa ci jëf dara, nee na mi ngi lay ci soññ bu baax. Ñeenteel bi nag nee na mi ngi koy digal di ko digle nag ñi nga xam ne nag mooy seen buntu ci Sëñ Tuubaa, te xam ne moom loolu moom warugar la. Ginnaaw boo xam ne yée mu jëkk a wax yëpp aj na leen ko, muy fàttali leen ko, woo leen ci, soññ leen ci, ba noppi nag digal leen ko. Kon nee nañ ko waajal bu baax. Te loola nag ñooñu nee na ñi ci buntu ba mooy te benn buntu rek la ci moom, mooy Ahibaul Xadim li nusrati diinil xawim bi nga xam ne mooy jumtukaay bi muy lëggeel Sëñ Tuubaa. Tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy buntu seex si yëpp, nga xam ne mi ngi ñaan te nun ñëpp it ñuy ñaan sëriñ Baye Sëriñ Mbacke gi ngàcc mi nga xam ne moo fi nekkoon te yore loolu yore wu rafet ba yóbbu ko fu kawe jot fee mu nekk, mu defa dolleeku teraangay Sëñ Tuubaa ju kawe. Kon mi ngi koy jaar foofu ci seex si ak mboolem section yi yëpp, ak mboolem diaspora bi yëpp, ak mboolem ansaaru diin gi yëpp, ak mboolem jamaatu muridina saadixina yëpp. Ñoo ñii ñoo di buntam, ñoo di jumtukaayam ci liggéey bi. Kon nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. La ci des nag mooy def yin wa it mi ngi koy fàttali bu baax, nañ ko bàyyi xel ca waajtaay ca kër ya, ca barab ya ñuy bàyyi ko, ñu waaj ñu xam ne bisub alxuraan la. Nee na alxuraan dina bari lool ba yéeme, xasaayid Sëñ Tuubaa it na bari lool ba yéeme, mboolem turi yàlla yi lu aju ci tudd yàlla, loolu nañ ko bàyyi xel te teel koo tàmbalee koo waajal balaa ñuy ñëw, ndax loolu dafa bokk ci mbirum bis bi. Te it nu waajal ko tam bu baax a baax ci ay teggin, waajal ko ci yéene ju rafet, waajal ko tam ci sellal ak fas yéene jariñu, waajal ko itam tënk ci ubbi dab yëpp, taxaane ndab lu ñëw insha allahu dana fees te dana fàngat. Nee na guddi la goo xam ne it guddi fokk la, képp ku ñëw na nga waajal ne guddi gi waree su ca def xapp bët, su ko war fanaane ba bët set bi bëcc, ndax loolu la Cheikh Moustapha waxoon te bu ginnaaw bu fi ruu yëpp tewee. Kon loolu na bokk ci li nga xam ne moom noonu lañ ko waajale. Leneen lañ ko tëjee nag, nee na la sëñ Cheikh Mouhamad Ahmadul Mbacke bindoon te digle woon ko, nee na buñ ko fanaanee màggal ba àggal ba ñaan, kenn ku ne na nga teel a fas ci sa xol, jiital ko sax bala nga agsi ne ba noppee lépp def nañ ko addee sëñ Touba.
Sëñ Mouhamadou Lamine nee na ni mu ko doon baxee rek, mi ngi tàmbalee ay waxam ci sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Moustapha, di yeesal yaakaaram tey ak ëllëg ci Cheikhul Khadim, waaye nag di jébbal sunu lépp, di ko dégluñu ku dul moom, di jëfe ndigalam, di xeeñtu ak bëggam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci mbooleem li fi jàll, bokki taalibe yëpp, bokki ay bayal ku bokk ci aliwatam. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na mi ngi leen di sant ndax li jàll lépp defe nañ ko ni sëñ bi bëgg te amee nañ ci ngërëmam. Kon mi ngi jiital loolu. Léegi nag di wax li nga xam ni moo jóge ci moom lañ dégg ci sëñ Moussa Bachir mi indi ndigalu sëriñ bi, mu wax ni tontu na tontul ñëpp. Tontu la mooy weesul sami'na wa ata'na, dégg nañ li sëñ bi wax. Sëñ Moussa loolu mu wax ci kàddu sëñ Moussa Bachir te fas nañ ko jëfe. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na jël na engagement boobu. Loola nag ba mu ko defee danoo dajale, dafa daje ay bal xarim yëpp ci benn jataay, wax nu ndigalul sëriñ bi ni nu nag li mu bëgg mooy màggalu istri moom bi 1446 bi, nañu xam ni màggal la goo xam ni dafa am lu mu dajal, mooy centenaire bi. Loolu nag yëkkati na ko ci maqaama moo xam ni nee na dafa bëgg nu bàyyi ci xel. Bëggug sëñ bi ci màggal gi mooy kenn ku ne xam ni sa seetukaay mooy màggal yi jàll. Nee na màggal yi jàll, kenn ku ci ne, daayira bu ci ne, sous section bu ne, section bu ne, wala regroupement bu ne, na xam ni lépp lu mës a def ci màggal, màggal gi da cee war a yokk. Loolu mooy loo xam ni kenn ku ne na ko fasaale. Leneen li ci des mooy mobilisation. Sëriñ bi nee na am joxul kenn ngant ci regroupement boo mën a bokk, te mooy juróomi regroupement yi nga xam ne ñoo seq daayira bi te mu sëñ Moussa Bachir tudd ko léegi. Nee na dogul kenn ngant. Ko am ngant loo xam nag sa diggante ak sa borom, loolu moom mënees na koo xam, mënees na ko nangu. Waaye lu dul loolu, sëñ bi nee na bëgg na képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi te di ko tuddoo nga teew si ci guddi googu.
Loolu moom nee na mooy mobilisation bi tam Moussa wax na ko, te mooy na am melo wi mu aram, te mooy xam ni bis bi te mooy guddi gi dafa am orma, waaye barab bi ñu koy defee dafa am orma. Bu ñu ñëw ñu waajaale xam ni ci guddi googu lañ jëm, waaye ci barab boobu lañ nekk. Kon nañ ko waajaale loolu ca fa ñuy jóge. Buñ ñëwee itam incha allah li nga xam ni moo nu fi indi te mooy dundal guddi gi ci ni ko Moussa Bachir waxe, ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, ci tudd yàlla. Loolu dinañ ci dikkaat incha allah bala maa jeexal sama kàddu ci ni nga xam ni moom la ñuy doxalee programme incha allah. Kon leneen li nga xam ni sëñ Mouhamed wax bëgg nañu bàyyiwaale xel mooy centenaire bi. Magal gi ànd na ak centenaire, loolu dégg ngeen information bi, te mooy téeméeréelu atu bi fi sëñ bi jóge léegi. Loolu nag dafa am lu mu laaj, dafa am taxaw seetlu loo xam ne ndigal loo xam ni ci sëñ Muntaxa la jóge, jaar si Abdourahmane Ahmadou Mokhtar egsi ci moom, mu jàllale ko ci noonu. Mooy mu dafa war a doon taxaw seetlu boo xam ne am njàngat moo ci war a jóge, am njàngat la. Loola mooy lan? Bis bi dafa jot murid yëpp, jullit yëpp xam ni du bisub Daaru Xuddoos, waaye bisub murid yëpp la, waaye bisub lislaam bépp la. Loolu ci màggalu ren gii ñëpp war nañ ko xam. Sëñ Muntaxa def ci jëf joo xam ne ñëpp xam nañ ko. Loolu ab joxoñ la, joxe ci ndigal ci murid yi fu ñu mën a nekk. Nañ ci sëñ Baara nee na wooteeb sëñ Muntaxa boobu nañ ci nan xam ne ñoo ci jiitu, ndax waxoon lam nu waxoon te mooy bu leen déglu ndigalu sëñ Muntaxa, bu leen ci xaar kenn. Kon sëñ bi nee na loolu mooy centenaire bi. Centenaire bi nag am na ay waajtaay yoo xam ne ñu ngi koy def ci ay dëkk. Loolu itam sëñ Mouhamadou Lamine nee na liggéey bi fu ñu fi nekk fu ne te ñu ko fay woote nañ ànd ca liggéey ba. Bu dee mobilisation ca jataay ya fay am nañ ca ànd, waaye bu fekkee bokk ci commission yi itam nañ ca ànd. Loolu tam na nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine wax na ko, loolu tam ñu ciy soññi ñëpp. Léegi nag bis bi ci wàllu boppam, ci buñ dikkee ci ni ñu war a dikkee, indi mbooloo mi ñu war a indi, niñ koy dundale, loolu commission culturelle wax na ci nee nañ xam ne ku ñëw, misaal mooy gàmmu ga rek, ku ñëw daal ginnaaw boo siyaaree sëñ bi, jataay bi mooy barab ba batam, barab batam lañ fa digle mooy jàng alxuraan, jàng xasida, tudd yàlla. Loolu dañ koy yendoo ci bëccëg bi, fanaanoo ko. Loolu commission culturelle mooy nee na mi ngi koy fàttali bu baax a baax, di wax ni disposition yi war a jët, matuwaay yëpp jël nañ ko, jataayu jigéen yi, jataayu góor ya, xasida yi, foo kenn foo nekk dégg nga boo taalalee solo da nga jox xasida. Kon loolu aussi mooy li nga xam ni bëgg nañ kuy ñëw na indaale pas-pas boobu, xam ni loolu la ko fi sëñ bi bëggee. Am na tam ci guddi gi, xam ngeen ko, jataay boo xam ne sëñ bi jataayu waxtaan la, kàddu gu muy yëkkati yu lu ay Baay Xadim di ko jëmale ci sëñ bi. Bu ko defee sëñ bi itam moom itam delloonu ay soññ ak i ñaax ak i ñaan. Loolu tam nañ bàyyi xam ni ku bëgg a fekkee loolu tam 11h bu la fu mu la fekk na la fekk ci biir bâche bi. Kon daal loolu mooy woote bi. Sëñ Baara nee na may bay maanaam dogalul kenn ngant. Waaw, nee na nañu waaj bu baax a baax a baax a baax, nañu waaj bu baax, buñ bàyyi kenn, waaw, buñ bàyyi ndaw, buñ bàyyi mag, buñ bàyyi góor, buñ bàyyi jigéen.
Baye Sëriñ wax ni ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bu mu jiital ci kilifa yi, nee na mi muy njëkk a wax rek mooy sant mboolem ñi nga xam ni ñoo ñoom ñoo bokk liggéey bi. Nee na fii ci section Touba bi nga xam ne day fi la màggal gi amee, lépp ci nit ñi jëm si fi. Baye Sëriñ nee na day waa Touba yi nga xam ne ñoo fi nekk, ne bala mu leen a digal day da leen di sant ci mboolem taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci mboolem digal yi nga xam ne noo ngi koy ànd mu di ko jot di ko jottali, ñu ànd di ko liggéeyee. Dalal mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci ak dal ak yaatal leen ci sunuy kër fii nga xamante ne fii la ñu leen daj ak ñoom itam ci kër sëriñ bi itam. Lépp loo xamante ni bii lu war nit la ci bokk ci section Touba, ne mi ngi lay jox ndigal ci taxawaay ba nga ci war a taxaw nga taxaw ko ci. Ne rafet na njort ci ni dinañ ko ci taxaw, waaye da leen ci soññi leen, da ko cee war mu leen soññi.
Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sunu jëwriñ, sunu kilifa, sëñ soxna Maam Bousso Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mboolem jigéeni Ahibaay Xadim li nu sotti diine xawim gépp, moo xam ci seex si la ak wala ci jamaatul muridina sadiqin wala ci diaspora bi ak ci wala ci ansaaru diin ak ci mboolem section yi yëpp. Soxna si mi ngi woote ci seen tur.
Di woote nag bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xam ne ni amuñ lu dul moom, ndax mooy suñu ndigalu sëriñ, muy Ashrina Muharram bi nga xam ne sëriñ bu mag bi lañ koy defal, muy bis bi sëñ Touba ñu bisee woon ci barab bu tedd bii, muy bis bi nga xam ne moo ko gënal ci ay bisam. Bis boobu ñu war koo màggal ndax Sëñ Moustapha dañu cee jox ndigal, ndigal loolu jaar ci Cheikh Mouhamadul Amin. Soxna si nag di woote ci jigéen ñi, jigéen ñëpp nag ñi ma tudd ñoo ñëpp, rawatina ci section yi, rawatina ci section yi, jigéen ñi nga xam ne ñoo jiite section yi yëpp. Soxna si nee na mi ngi leen di woo, mobilisation lañ soxla ñëpp, ndax guddi googu nga xam ne ku fanaan Tuuba ñu jéggale say bàkkaar, loo tax su yiw woowu soxna si yéene ko ñëpp ñëpp. Nee na jigéen ñi bu kenn bàyyi sa tuut tànk, ab liir sax ku ko am na nga ko bot indaale ko, ndax loolu lañ fi soxla, teew lañ soxla ci guddi googu, te guddi fanaane ko màggal ni ko sëriñ bi bëggee, ci jàng alquranul karim, waaye jàng ay xasida, jàng def ay astaghfirullah ak salaatu ala nabi ci bis bi, ci barab bi ñu ko daan defee, ci niñ ko programmé ci culture point yi nga xam ne góor ñi am nañ ko, kazalika noonu la ko jigéen ñi amee. Boo dugg see ci biir baas bi, def nañ ko organisation bu jaar yoon boo xam ne nii jigéen foo toog rek soo soxlaa xasida dana la fa fekk, boo bëggee alquran dana la fa fekk, ci niñ ko séddalee ci biir. Waaye it soxna si ne mi ngi soññee waajtaay bi nga xam ne daa nañ ko def bala ñoo egsi ci bis bi, muy section bu nekk ñu digal ko muy jàng alquran ca la mu man. Lim ba nag ma nga tàmbali ci 28 ci kaamil, waaye nag bu ko ëppee it moo gën, ndax lu mu bari bari rek du doy. Kon soxna si nee na ñu ngi soññee alquran jooju, section bu nekk loo ci def it na nga fexe ba ñu jot ci. Ñoom daanaka xam na fi ñu koy jaarale ba ñu jot ci luñ ci jàng ci alquran wala xasida, ñu fexe ba ñu jot ci. Di soññee it ci section yi ne jigéen ñi képp koo xam ne nii yor nga koo xam ne mën naa jàng alquran wala mu mën a jàng xasida, bu dikkee dañuy bañ ñu nekk ca dal ya, dañuy bëgg ñu ñëw ci barab bi 9h incha allah la njàng mi di door. Saa yu ñu dikkee ci barab bi, bu ñu dikkee dinañ leen organiser ñu toog di jàng ba bët set nag. Xanaa pause bu ñu amee pause mooy waxtu julli yi wala waxtu xéewlu yi, bu boobaa dinañ pause. Bu dul loolu dinañ fi nekk ba bët set incha allah rabbi. Soxna si neen mi ngi koy soññee bu baax a baax, ndax bis bi da nekk bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xam ne amul lu dul moom, ndax suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira mu Sëñ Moustapha Mouhamed moo ko ci jox ndigal. Ndigal loolu ne mu joxaat ko soxna yépp. Kon nee na bis bi amul lu ko gën a kawe, mi ngi ci soññ ñëpp ñëpp, rawatina nag teewaay bi. Nee na teewaay bi daal la bëgg ñëpp am ci pësteef ak pas-pas. Nee na gone lu mu tuuti tuuti moo de luur bi doogu judd la sax nañ ko bot indaale ko.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, ngeen dégg woote bu am solo bi nga xam ne woote nañ ko fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed, mu fas yéene doon aljuma le 26 juillet 2024 incha allahu rabbi, yemook 20 fan ci weeru muharram bi. Sëriñ bi ni nga xam ne noonu la fas, noonu la baaxoo dundalee bés bi fii ci kër gi. Programme bi bu ñu xëyee rek incha allahu rabbi, wala bu ñu julee fajar rek, danañu door njàngum alquranul karim mi ak durus xasida yi ak kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo fas yéene yendu fële ca baas ba, fas yéene koo yendoo fanaane ko lu dul waxtu julli rek incha allahu rabbi njàng mi moom du dakk incha allahu rabbi. Ci bés boobu tamit ñuy fàttali ne dina am ay ziar yoo xam ne dina am ci kër yi ngir kilifa yi nga xam ne ñooy bàyyi ko fenn fu ci nekk ci umma islam bi ñëw ngir di saafonte ak sëriñ bi ak taalibe yi ak tamit ziyaaru section yi nga xam ne baaxoo nañu ko fay amal. Loolu lépp bokk na ci programme bi nga xam ne incha allahu rabbi dañ ko fas yéene dundale li nga xam se ne moom mooy bés bi. Ñuy soññ képp koo xam ne yaa ngi ñëw, yow ak sa njaboot, kenn ku ci nekk na ngeen fonk bu baax a baax li nga xam ne moom mooy déguisement Ahibaahul Xadim, muy yére bu weex tàll bi ak kol gi nga xam ne kol gu baxa la. Kon loolu moo nekkoon woote bi. Ni ñu ko waxee léegi, aljuma lay doon le 26 juillet 2024 fii ci Touba Darou Khoudoss ci kër Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed. Yàlla nañ ko Yàlla defal, yàlla na Yàlla def ñu fekke ko ak jàmm te laq ci ngërëmal Serigne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba. Bis bam jëlee Ahmadu daam indi ko Tuuba mu ne kaam.